Bu góor bi victime viol la. Dañ koy bañ yenn saay.
Waaw, merci. Léegi nag
Mais nag bañ ko ba tax nga lor yeneen xale.
waxuma la lor yeneen i xale. Mooy yaay ji bi ko xale bu góor bi ñëwee ni ko am na ku ma nàngam, mu ni bu mu jëm kaw tey feebar bii doomam amee te xamul fu mu koy fajee, te dégg nga ni mu nettalee feebar bi ci gor gu koy nettali, mooy li mu dund mënatu koo téye.
Mënatu koo téye.
Ana ka ko def nee na gisatu ko. Ana yaay ji waxoon nañ ci teg seen tànk la doom ji di dund xamu ko.
Xamu ko.
Li doom ji di imaginer wul ko, wallahi li doom ji di dund xamu ko.
Imaginer wu ko sax.
Te doom ji pourtant de feebar bi moo ngi bëgg mu wér, ndax nee na mooy taaw pour suturaal ay waajuram.
Jàppale yaay ji.
Waaye yow taxawoo ko woon, xëy na boo ko taxawu woon ci première clamé ba, xëy na feebar bii du ko amee. Mais rawa yow tax nga sa doom yàqu, waaye ñaata doom la xale bu góor boobu yàq.
Ah ah.
Lépp nag yow yaay responsabilité bi yow, ndax boo ko teeloon a yemale, teel koo arrêté, lii du ci am.
Après kii. Dëgg la.
Wallahi am na xale yu jigéen yoo xam ni seen viol tey ñoo tax tey amuñu bànneexu sëy.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey moo tax bëggatuñu góor.
Dëgg la.
Waaye kan la mooy bu ñu leen ko fajaloon, gis ni ki leen ko def dem na kaso 3 fan, wala ki leen ko def seen waa kër taxaw nañu jàkkaarloog moom ci fullaak fayda, loolu dañ koy fàtte parce que dinañ xam ne am nañu taxawaay. Waaye dañoo xam ne dañ leen koo def ba pare, tey ñi leen waroon a taxawal ñoom ñoo jël seen tànk nëbb ko. Te parfois li tax nga di ko nëbb mooy kële da lay amal njariñ.
Dëgg la.
Li tax nga di ko nëbb mooy kële da lay xam, dafa am lu mu la xamal.
Dëgg la.
Mooy li tax nga di ko nëbb mooy boo ko coowee ci koñ ba am keneen ku la wax yow sa bopp. Bëri na ku tax ñu def sa doom. Wallahi nit mën naa muñ lu ne mantulaay ba mu des ñu violé sa doom nga ne dama ciy teg sama tànk.
Ak nekk ci koñ boo xam ne boo porté plainte ñu ne diw mii dafa soof, dafa seytaan, dafa tax mu dem porté plainte diw mii.
Doo xam yan xeetu yaay
Xam nga seytaane fan la tàmbalee?
Xam nga duñu xam ka tooñ.
Xam nga seytaane fan la tàmbalee?
Waaw.
Mooy nit ki def li mu la def, nga dem ci yoon pour yoon àtte leen, ña sa topp naan kii dafa seytaane, lu tax mu porté ko plainte, ñoom ñoo seytaane.
Waaw. Waaw.
Am na noo xam ne ñoom ñooñu di wax ñoom lu tax kii porté plainte, bu leen daloon dañuy coow ci koñ bi, xeex fi, xuloo fi, soog a dem police.
Billaay bari na ñoo xam ne bu ñu woote woon tey nga tiit. Porté nañu plainte mais rëccu nañ ko.
Wallahi dëgg la, wallahi wallahi.
Ndax li ñuy tegaat seen der yi après, am na ñoo xam ne dañ naan histoire bi sax da koo créé.
Mantu
Kan moo mën a créé viol xale boo xam ne da nga yóbbu médecin mu certifié ni lii moo am?
xam nga lu fulla gi ajaandak fulla bokk na ci ku la tee ndékki nga tee koo añ.
Waaw.
la la bokk.
Fulla bokk na ci ki tee nga ndékki nga fexe ba moom du tal añ. Du defante de, dafa bokk ci fulla. Waaye imaginer nga làq sa doom këlee di ko jël góor ni moom, te bëri na góor ñu mu dal. Te wallahi ci worma doo leen wax sax fam leen dalee, doo ko wax.
Ak kabar. Dëgg la.
Man am na ku ma woo Casamance, ka ko def, wallahi ci worma mënumaa wax ni bërëb sàngam la ko defee. Bëri na góor ñoo xam ni ci seen ngone lañ ko defee, ñii ci kaso bi lañ leen ko defee, ñii ci foo lañ leen ko defee, te ñu dem ba tàmm ko.
Ñu dem ba tàmm ko. Tàmm ko.
Te ñan ñoo leen ci dugal? Mooy ñi leen waroon a yiir, ñi leen waroon a def éducation ci ñoom, ñi leen waroon a yar. Tey ñoom ñoo jël seeni awra di ko def ci góor. Ba ku góor kooku tey, parce que dafa am loo xam ne élastique la, bu bàyyeekoo rek yàqu.
Waaw.
Ngay jël xale bu góor, jël sa awra di ko ci def, di ko ci def ba mënatu la téye boppam, ndox mi di génn fu mu mën a toog. Bu doon jamonoy borom, bu dee ñaari tur yi dañuy préparer ñoom seen bopp di ngembo, waaye yow xamoo ko.
Bu dee
Bu dee borom ñaari tur yi dañuy kuusu, di kuus, xam nga kuus yi ñuy kuus xale yi, dañuy kuusu.
li loolu. Waaw. Ñan ñooy kuusu?
Borom ñaari tur yi.
Ah.
Waaw, dafa am jëkkër ak jabar, ki nga toujours ki doon jabar dañ koy tëddee, day mujj day bàyyeeku, fu mu toog day senn.
Lan?
Maa la wax loolu.
Looloo ci am.
Moo ci am. Ah déet, yëgoon nga ni ONG yi leen doon jàppale mooy diw yi ak li ñuy protéger seen bopp lañ doon kaasal borom ñaari tur yi. Mooy buñ dee buñ ku góor ki doon góor ci ñoom di diw bala moo def rapport sexuel, ki nga xam ne dañ ko koy def muy mën de faju. Comprendre nga?
Mais couche bi pour lan la?
Non, parce que jigéen, xam nga dafa am Yàlla dafa am lu mu programmé diggante jigéen ak góor ñuy sëy. Foofu dafa am lu ci Yàlla programmé, foofu mënta am feebar lu dul yenn feebar yi nga xam ne wax nañ ko. Mais góor buy tëddee ak moroomi góoram, di baal leen ma, di sëggal moroomi góoram, jël awraam di ko ci def, bu yàggee day yaatu. Léegi nag bu yàggee day bàyyi.
C'est vrai que même jigéen bu koy def sax, bu yàggee da ngay feebar.
Est-ce que comprendre nga? Merci beaucoup. Bu koy def yàgg, léegi nag bu yàggee day bàyyeeku.
C'est vrai.
Léegi bàyyeeku boobu da ngay dem ba am na noo xam ne dootoo mën a téye sa bopp, wala liy wàcc ci yow dootoo ko mën a téye. Am na ndox moo xam ne foo toog da nga ko fay bàyyi. Dégg nga li ma wax?
Nee damay jekk ba saag di xeeñ.
Donc looloo tax, parce que ñu bëri ci ñoom à la fin dañuy am lu ñu duppee cancer. Bëgguma tudd foofu noonu cancer bi nu ñu ko duppee, tubaab bi nu ñu ko duppee, waaye cancer boobu bëri na ci ñoom ñu koy am.
Waaw.
Kon looloo koy indi.
Ñooy am. Looloo koy andi.
Oh.
Wala am na li may wax nii, defe naa 2 ans la xawma 3 ans.
Oh.
ONG yi ñoo ngi doon kaasal borom ñaari tur yëpp pour ñuy am produit boobu nga xam ne day yombal seeni sëy ak li nga xam ne tamit moom mooy ñooñu nga xam ne dañuy bàyyeeku di man di am couche boo xam ne dañ ciy couche.
Lubrifiant yi.
Gis nga sax parfois ci tendance bi nga xam ne seen xasante yi da ngay dégg ñu naan yow da ngay ngembo ci seen terme yooyu, ci seen terme yooyu ñuy waxe. Loolu nag moom la waa ji andi thème bi, looloo ko dal, looloo ko dal.
Looloo ko daal. Mais ci je veux dire, est-ce que ci espace su un an ñu lay violer noonu mën na dem ba mu màgg nii mu continuer di ko dal nii?
Ressort yu bàyyi daal, ressort yu bàyyi.
Wala ñu tàmm ko koo def ba mu yëg ci boppam di continuer di ko def.
Xam nga nu muy demee? Bari na koo xam ni jàpp na ni boppam, jàppee na ku góor koo xam ni jàpp na ni moom du góor jigéen. Jàpp na ni boo ko tegaloon kaamil mun du ma góor jigéen.
Waaw. Ay refoulé noonu la leen di dippee.
Yaa ngi sax góor jigéen ba nekk États-Unis bi muy xas góor jigéen yi, dañi góor jigéen yi salte yeeg xasee ko Sénégal ni dafa am góor jigéen yoo xam ne dañoo salte góor jigéen, te moom ma ko doon wax sax góor jigéen la. Léegi am na ñoo xam ne jàpp nañu nag ni duñu ay góor jigéen, mais lan la ñoom lan lañu jàppee mooy dañ leen koo tàmmal ca fa ñu nekkoon, wala saay-saay magum saay-saay moo leen daan wan ginnaaw di leen tëddee ci seen ginnaaw. Ñu dema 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 dem ba dañuy am plaisir boobu. Parce que histoire, gis nga ñiy andi histoire yi du lépp la ñuy wax, yow yaay mottali lenn li. Parce que bi nga doonee xale ñu di la ginnaaw, nga doon xale ñu di la ginnaaw, ñu doon xale nga di la ginnaaw, mujj na yow am na nu muy góor di violé góor.
Ginnaaw mooy góor bi violé góor. Ah, ok.
Ñu dem nga dema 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 dem ba kan ko daan ka la ko daan defal gisatoo ko, xëy na am na yeneen i jot, mais yow mujj nga am bànneexu loolu. Léegi nan ngay def mooy da ngay wut yow ku la koy defal. Heure boo ko sentiré da ngay wut kooko ku la koy defal. Ñaarey am nag mooy nga dema dema dem ba xam ne lii jaaduwul nga ni naa bàyyi, wala nga dema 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 dem ba feebar fekk la ci nga ni naa dem faju ji. Waaye la cay delluwaat moom mooy nit ku nekk dafa am loo xam ne dañ la koy da nga koy da nga koy da nga koy da nga koy réclamer, da nga koy clamer. Mooy bu ñu la sàccee nga dañ maa sàcc, bu ñu la violé nga ni dañ maa violé. Gis nga violé, ki ñu violé tooñul, ki ko violé tooñ.
Moo ko tooñ.
Kon nag bu ñu la violé da ngay am fullay clamer ki la violé.
Léegi nag Sénégal dañu lay jël yow mi nga xam ne yow la ñu violé yaag say njaboot ñu xëpp la tooñ bi. Looloo fi am de.
Loolu am.
Ndiaga dafa indi benn chapitre bu am solo. Dafa waxoon ne di nga gis ku am service ci ndawam, moo xam ku góor wala ku jigéen, am entourage bu ko assisté ba loolu génn ci xelam, parce que am na ñoo xam loolu daf leen di topp ba yàq seen àddina. Ki nga xam ne nag elle est bien entourée, des fois damay wax naan bari na erreur bu dal xale ci jeunesse am, muy xale bu jigéen am nattu, mais dina am assistance boo xam ne ci nattu boobu la jógee forgé wu ba am beneen taxawaay bu bokkul woon ak bi mu doon am.
Wallaahi.
Loolu am na ñoo xam ci seen erreur la ñu defaroo parce que dañ leen assister, kenn sànniwu leen. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, yàlla na Yàlla yokk leen, dafa doon wax ni su doon ni ku feebar ñu sànni la, société bi jeex.
Amiin amiin. Dëgg la, dëgg la
Ay dëgg la.
Mais nit su feebaree da nga koy indi faj ko.
yaay.
Assistance boobu nag mi ngi tàmbalee ci wajur yi jur seeni doom, muy ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Gis nga doom nawle la, doom da nga war a veiller ci moom. Li Ndiaga di wax dafa am solo. Suñu waajur dañ daan xool ngay soox wala ngay dox ba yàgg di jàpp sa ndigg wala ngay toog ay fan xaw a tayal, dañ lay surveiller comme du lait sur le feu.
dëgg la,
Dañuy xool sa kanam, parce que xaleel ak kanamam da nga koy xam. Xam xale boo xam dara da nga koy xam. Nga leen di toppatoo, di leen seet ku ci changé nga koy bousculer, di ko laaj ba xam lan moo ko dal wala lan moo nekk ci moom. Nga indi nag sa assistance wajur nag, du tee nga sévir, parce que yar du tere nga am assistance.
dëgg la.
Mais am na waajur yoo xam ne liñ nekkee ak seeni doom dara jaru ko.
Déedéet.
Amuñu benn affection, amuñu nawlante seen diggante ak seen doom, lu ko neex lañ koy wax.
Bisimilah.
Defe na ni.
Allo papa.
Waaw, na ngeen def?
Seck.
Lu ngeen?
Seck.
Ñu ngi nuyu soxna soosu.
Jandaak.
Ñu ngi fay.
Waaw, Adja Ndak Fall ma sigi. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Njaga. Njaga, ñu ngi lay nuyu.
Maam Sidi nga yokkal ñu fi waay.
Mantula, ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm.
Amin papa, ñu ngi lay fay di ko sàkku ci yow it.
Di leen musul ca làmmañ. Léeg-léeg nit ñi bëgg bëgg bëgg. Nit ñi li ci gën a bari ki baax mooy Yàlla rek.
Ñu ngi yaakaar def maanu accident wu làmmañ rek, waaye yal na leen ci Yàlla aaral boppam.
Amin, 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 amin.
Waaw, daanaka wax dégg ci meer. Waaw, ndeysaan, ñoom ñëpp semaine bi la ñu woon, waaye Yàlla mi muutale. Dee leen faral di wax salaamun xawla min rabbi rahimin. Xam salaamun xawla min rabbi rahimin, xam nga lu mu signifié?
Waaw.
Mooy arwaahu naasi amwaalu naasi, ruuyu nit ñi ak alali nit ñi. Boo ko dee fi boo leen boolee moo nekk 1058. Arwaahu naasi amwaalu naasi, boo koy def Yàlla dina la musal ci nit musal, te itam ku la gis da la yéene alal.
Dëgg la.
Waaw, ruu yëpp lay bëgg. Waaw, ba bul defee ni sëriñ si dañoo, waaye kuy jaamu Yàlla ba nit ñi bëgg la rek ak a jafe.
Dëgg la.
Li ci bari ay buxaaba lañ koy booleel. Ñu gis la di daanu kuy defe ni dañoo àgg Yàlla fenn, àgguñu Yàlla fenn. Waaye yal na leen Yàlla dimbali. Waaw, loolu ngeen waxoon mag ñi bu njëkk. Thème bi waru ko wàcc. Mag ñi bu njëkk de, surtout jigéen ñi day daa seetlu seen doom yi jigéen. Jékki-jékki ba yàgg bu ñu tëddee ñu yee leen di seet seen kanam yi ba xam. Ak di leen laaj ak di leen wax.
Dëgg la, waaw.
Bu leen diwu waxee nangam na ngeen ma ko wax. Ku leen wax nangam wala ku la yónni ne la kaay ma nangam na nga ko wax. Waaye léegi dañuy bàyyi rek naan njaboot gi njaboot ak ki nara dañ topp. Te xanaa xaw ma yombal xiyaam.
Dëgg la.
Njaboot gépp dinañ ko laaj. Ñi ci gën a metti le nag mooy seen roo yi. Yowmal xiyaam dërëm bu ñu leen jox bala ñu jéggi siraat dinañ wax nu ñu ko amee.
Dëgg la.
Waaw, ak itam réew. Omar ibn Xattaab nee na aw sang leeñ wa gën a kii lu ko fa dal yowmal xiyaam moom la ko Yàlla laaj.
Dëgg la.
Kon yàlla na Yàlla defal sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, li ma ci joxe daal mooy benn garab bu ñuy wax rey doon.
Bu ñuy wax?
Rey doonu, rey doonu.
Rey doonu.
Benn garab la day ci garab rey googa garab.
Waaw.
Ok.
Bant boo ci am rek boo ko yoree sa doom, boo ko takkalee sa jigéen ajul bind ajul maas, Yàlla dina ko aaral boppam te góor gu ko tiim budul jëkkëram du man ci moom dara. Waaw.
Bu dee góor nag?
Waaw, bu dee góor am na juróom-ñaari ay ci alxuraan. Xam nga alxuraan dafa doy waar, waaye nag mënta nëbbu.
Waaw.
Juróom-ñaari aaya.
Waaw.
Limaamu Buxaari ak limaamu Safi nee na law ma ansalnaahu, donte Yàlla wàcci woon benn aaya lu du aaya yooyu rek la kafatum doy na leen.
Waaw.
Aaya yi mooy bismillahi rahmaani rahim, qul lan yusibana illa ma kataba llaahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuuna wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwa ghafuurun rahiim. Wa ma daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubiin. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min daabatin illa huwa aaxizun bi naasiyatiha inna rabbi ala siraatin mustaqim wa ka'ayyin min daabatin la tahmiluha rizquha la yarzuquha wa iyyakum wa huwa samii'ul aliim. Ma yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizul hakiim. Wa la-in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal ardi. Ba mu jee teele la juróom-ñaari ay yooyu borom xam-xam yi nee nañu bu Yàlla doon tasale asamaan suuf sa Yàlla dina la musal. Boo ko yoree jëwe ko deru gaynde, boo romboon aw nit sax ñoo xam ne dañuy dogale ay nit duñu mën ci yow dara. Waaw, loolu la borom xam-xam yi wax. Waxuma sama xam-xam nag, boo demee ci samtul maari wala ci man bul usulu ikma maa nga fa. Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla dafa def alhamdulilah rabbil alamina ci sama juróom-ñaari at ci laa mokkal alquran ba mu jee takk.
Ndeysaan.
Waaye yooyu nag salika fadlullah yuuti man yasa wallahu sul fadil asim. Am naa bàyyi benn bàyyi boo xëy ne bàyyi taala xaar la bu bëggoon woone wu rek woone wu loxo bi ñu ngi ci biir noonu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, noonu la juddoo.
Salaam.
Mu woo njaboot yëpp ni leen bu ko kenn wax. Bu ma génne àdduna am ngeen droit wax, waaye tant que maa ngi dund bu ko kenn wax, ndax kon nit ñi dootuñu jaamu Yàlla, dañuy riir daw di ko wusi.
Ndeysaan.
Waaw, kon alhamdulilah rabbil aalamiina.
Alhamdulilah.
Man daal li ma leen ñaanal daal, yal na leen Yàlla aaral boppam.
Amin, amin, amin Seck.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jaa ngi jëf.
Jaajëf.
Nañ ko delluwaat ginnaaw rey doon. Benn garab la gu ñuy wax rey doon.
Rey doonu. Mu ngoog, rey doonu ngeen di jël, nee na damm ko, takk ko ci ndigg xale yu jigéen ñi ngir ñu mën a mucc ci viol. Bu dee góor ñi nag, ay dafa xaw a gudd, da ngeen demaat Sen TV l'officiel bu émission bi jeexee ngeen mën ko déglu benn par benn, mën ko bind, bu ko defee ngeen mën ko defal góor ñi ngir ñu mën a mucc ci viol. Damay sawar ci joxe tegtal yi parce que jamono lañ toll, fi ñu toll foofu lañ toll, nu ñu def ba suñuy njaboot mucc, fa la ñu
Jamono nañ toll, wallaay dëgg la.
Mais bu njëkk mant loolu moom mu daan am.
toll.
Dañuy takkal xale yi ay galan, jur sa doom rek sànni bàyyi ko noonu mu ni woon ndëng.
Mais li am nii yaay amul woon, li am nii amul woon.
Léegi mais léegi àddina bi dafa yàqu.
Viol gi am dafa yàqu yaay, dafa yàqu, dafa yàqu.
Jur sa doom rek sànni bàyyi noonu, am na ñoo xam ne kenn mu leen yàq ko dul jëkkër.
Am na ñoo xam ne sànniwuñu, mais ñu ngi violé seeni doom ci biir kër gi, bàyyi bi leen jur moo leen di violé.
Waaw.
Donc affaire bi du foofu, affaire bi ci yàqu-yàqu jamono la, fi jamono toll la. Damay bëgg di koy préciser à chaque fois, du jigéen ñi rek la ñuy violé, ñu ngi violé góor ñi ci façon boo xam ne man su ma koy wax sama xol day bëgg dagg, parce que yaay laa, dama am doom, sœur laa, tante laa, jarbaat laa, lépp laa. Su may wax ci góor ñi violé góor ñi, sama xol day metti, parce que xam nga la moo tax dama ci gis ñoo xam ne après dañ ci nekk ay dépendant, nekk borom ñaari tur yi, te
Wallaay dëgg la.
Da nga naan boo juree doom sax dootoo nelaw léegi.
góor moo leen ko yóbbee mag. Ah, doo tranquille yaay, doo tranquille, te du jur doom ni mu nekkee bànneex ay ca yaay.
Boo juree doom dootoo tëdd nelaw, dootoo nelaw parce que àddina bi yàqu na. Xam nga li nga wax dafa am solo. Su da ngay dem ba soo juree doom dootoo nelaw. Mais gis nga yi amoon bu njëkk nañ ko delloosi. Da nga daan jur doom bisu tuddam ñu ne la lii kat buñ ko taree ci payam du ma Yàlla. Wala lii bu demee ba toll benn âge bi ñu jël cëwri takk ci ndiggam. Mais léegi li ñu bëri di wax ni waajur yi talatunu doom yi ndax daw di wuti. Wuti am na, mais tal tam li nga am ci la bokk. Parce que daw wuti ba ñëw fekk lu yàqu amul njariñ.
C'est vrai, dëgg la, njariñ loo fekkee.
Te doom mooy alal, doom mooy richesse. Mantu doom mooy teraanga.
Wallahi,
Loo mën a am ci àdduna utal ko sa bopp. Sa doom réussir defal la ko moo ko dàq. Kon ku ko Yàlla may nang ci veillé.
wallahi,
Yow mi nga xam ne yaay daw nag wuti teraanga di tedd, loolu teraanga àdduna la bu la sama borom jagleel ci sa kaw liggéey ndey ak sa barke baay ak mbaaxu Yàlla. Mais am na loo xam ne mooy valeur bu la ko Yàlla mayee sonn ci ba bu ëllëgee bu réussir yow da ngay am satisfaction morale.
wallahi ndeysaan,
Te boobu teraanga moo dàq ci teraanga.
moo tax.
Kon ku ko Yàlla may na nga ci góorgóorlu taxaw ci wasu ci àq, parce que doom aussi nawle la. Te waajur bàyyi ñu la rek may la doom rek nga am irresponsabilité. Xam nga góor sax weesuwul jur sa doom daal di ko yenn yóbbu ko bàyyi ko fenn. Xamoo ndax mi ngi lekk, xamoo ndax mi ngi naan, xamoo ban dëkk la ko yóbbu. Am na ñoo xam ne xamuñu sax fu seen doom nekk.
Wallaay dëgg la.
Nga gis ñoo xam dañuy fugge di daw, kenn du xam fu dëkk ba ñu daw ak dëkk ba ñu dëkk, kenn xamul fan la, xamatuñ sax seen yaay. Alors là c'est dangereux. Fuite de responsabilité bi, mais jar na ba ñëwul doom. Bu fekkee bu juddoo mënoo ko yor, doo ko toppatoo, àq bi ci war mënoo ko ci def, nga bañ a wut doom. Parce que nag am na responsabilité boo xam ni te comme sàmm lañu, te bu ëllëgee ci suñu biir bàmmeel suñu borom dina la laaj li ma la dénk noo ko sàmmee. Il faut rendre compte, nañu bàyyi xel ci loolu.
Man dafa am ñoo xam ne seetlu leen a war far force, dañoo war di seetlu. Ñaareel ba dañoo war di laaj. Jekk ba saag woo xale bi ni ko ndax amul lu la fi naqari. Waaw maa nangam, maanaam ci sa yaay xool ban enquête ngay def ba xale bi souvent li koy naqari te sañu la ko woon a wax mu wax la ko. Seetlu dafa war ñi nga xam ni ñooy garder prison yi, ndax bëri na koo xam ne danaan sama ngóor jigéen ca prison ba laa ko tàmbalee. Seetlu dafa war sëriñu daara yi, ndax ay góor képp lañuy dajale. Kon jaadu na parfois ñuy seetlu góor ñi, waaye tamit di leen gëstu ak di leen laaj ndax amul loo xam ne def nañ leen ko, magu daara def leen ko wala goneb daara def leen ko te sañu ñu koo nettali, xëy na dañ leen a menacé. Seetlu dafa war waajur yi, seetlu dafa war képp koo xam ni njaboot nga te ñu dénk la njaboot. Bu dee dañu ni ëllëg dañ lay laaj, kon fii la seetlu bi war a tàmbalee bala ñu laa laaj ëllëg. Beneen bi moom mooy gis nga bëri na mantu ku yàqu ba yàqale askan.
C'est vrai.
Gis nga am na koo xam ne bëri na góor ñoo xam ne dafa neexut a dégg. Sénégal naqaree wax waxee, waaye bëri na góor ñoo xam ni góor la ñu njëkk a ñam ko jigéen.
Ay
Ah,
Bëri na góor ñoo xam ni góor la ñu njëkk a xam ci bu dee bànneexu sëy.
du ñu violer sax parce que góor jigéen lañ, mais dañuy violer parce que góor a gën a accessible.
Mais déedéet, góor, merci, jërëjëf.
Loolu tax sama communication ma koy accès ñu bàyyi xel xale yi. Xam nga boo gàddee xale bu jigéen, xel yi ñaaw.
Walaay xaayaan xaayaan ku dégg séeréer
Boo gàddoo xale bu góor, xel yi du ñaaw.
Jërëjëf, du ñaaw, góor a góor.
Te pourtant da ngay violer góor a ngay violer jigéen de.
Ngay violé jigéen.
Benn la.
Am na góor goo xam ne waxamaane boo xam ne amul jabar, waaye li waxamaane di yëg yëg na ko, waaye sañu koo def jigéen, ndax xam na daan ya ko fay fekk mën na am buñ ko fa ah merci ak bàyyi trace.
Dëgg la, dëgg la. Ak bàyyi trace, ak bàyyi trace.
Léegi day jël xale boo xam ne xale bu góor la di ko foowee ci ginnaawam. Léegi nag foowee googu ngay foowee ci ginnaaw, yow mën ngaa maîtriser sa bopp, boo liggéey nga takki jabar, waaye kële mën na koo tàmm mujj ci mu doon borom ñaari tur.
Waaw.
Mais après day lang falaa budda nga feeñ.
Ndax na.
Xam nga nooy feeñee? Mooy que da ngay dema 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 dem dem ba boo ba am envie tëddee nit ci ginnaaw, day mujj sa jabar bu la joxee kanamam doo ko bëgg, mais ginnaawam ngay bëgg.
Waaw.
Ay njëkk tey da ngaa yëngu de.
Non, dañuy jàngale.
Waaw, mais yaay loolu dafa am.
Gis nga am loo xam ne parfois dañuy tàppe fi mu fooree ndax nit ki mën a dégg. Gis nga dafa am gone yoo xam ne boo dee léebu duñ ko xam.
Ñu dégg.
Léegi sax mag ñi sax am na loo xam ne boo ko dee léebu duñ ko xam.
Ñu dégg.
Ne boo dee jàngale da nga naan a nit ñi xam ne lii a ba ja da la. Dafa am góor ñoo xam ne wallahi plaisir bi ñuy bëgg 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 mooy seen jabar wan leen ginnaaw, moom la ñu gën a bëgg mu wan leen kanam. Parce que tàmm nañ ko ci seen waxe mbaane, mooy que dañ daan ginnaawe xale yu góor yi ba nga xam ni mujj na yàq nañ ci ay xale nu mu toll.
C'est vrai.
Te li gën a yéeme mooy enquête boo ko doon def, 10 xale yoo jël mag mu ñàkk fayda def leen ko, te boo leen laajee dañ naan xamatuma fu mu nekk, waaye moom du ko fàtte.
C'est vrai.
Moom mag ma du ko, wallahi du ko fàtte ilaa yawmil diini, waaye xale bi tamit du ko fàtte. Wallahi di nga gis koo xam ne li ko gën a metti ci àddunaam mooy ka ko def ak fañ ko defee. Mooy ka ko def mooy yaakaarul woon ni kooku dina ko def, waaye fam ko defee foofu bërëbu sàkkuwaayu xam-xam la woon, mais du ko mën a nettali. Am na ñoo xam ni tey li tax waxuñu ko seen yaay, waxuñu ko seen papa, waxuñu ko seeni mbokk, moom mooy dafa xaw a da ngay bañ a doon adresse. Xam nga adresse, da ngay bañ a doon ku ñuy xoolee démb, mooy que daa xale bu góor bu waaxu ñëw ni man kat xale bu góor bee daf maa tëddee. Boo ko nekkee entourage bu ñàkk fayda, au lieu que ñu taxaw la, waaye ay ree lañ lay def.
Waaw.
Au lieu que ñu taxaw la, waaye dañ la koy xoolee ak di la ko fàttali.
Wala ñu lay joxoñ ba ba ngay màgg, ba ba ngay màgg ñu naan diw mii dañu ko violé.
Merci.
Mais dañu ko violé, ki ko violé moo ko teg loolu.
Wallahi dëgg la.
Nekkul responsable en rien. Damay bëgg ñuy dindi xale ci loolu. Y a un gars, Jàmbaar Fall, Jàmbaar Diop. Je suppose que góor nga, Jàmbaar Diop, jàmbaar jigéen dañuy doon jàmbaar tamit.
Waaw.
Xam nga génne féminisme bi tuuti, mais je suppose que ni góor nga. Dafa def commentaire bu am solo ci Sen TV l'officiel. Dëgg nga wax. Parce que des fois dañuy exposer suñuy doom wala bàyyi suñuy doom ci anam ngoo xam ne gis nga sama yaay dafa dugg fu am solo ak ñun. Sànq ba tey maa ngi koy buux ci mu dugg ci viol bi, mais fa mu nekkee tamit neex na ci mooy lan? Fuite de responsabilité day jur yenn yii nii. Da koy jur.
Dëgg la.
Da ngay am sa doom faal, man mun ma imaginer xale boo xam ne mbedd mi rek mooy occupation am.
Ak këram.
Mooy occupation am. Da ngay nelaw ne sa doom demal nga déranger ñoom diw.
Waaw.
Xam nga doo ko wax ci gémmiñ. Mais da nga naan demal foofu kër Njaga Faal.
Déedéet, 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 déedéet.
Mooy man damay nelaw, demal déranger di Njaga Faal. Léegi xale boobu bu fa jógee tëb dem beneen kër, lijjanti woo ko.
Lay dëgg la.
Xamoo yan loxo la yendu, xamoo yan loxo la fanaan. Man damay tiit des fois su ma gisee doomu jàmbur ci yeneen loxo ba damay choqué des fois. Gis nga doom yaay mag papam sax ëpp nañ ci. Neew ma nag bu kenn bàyyi kenn bëgg doomam, waxuma lool de. Diw dafa takk sama doom yaay, waxuma loolu. Mais nañu yokk vigilance. Parce que am na góor ñoo xam ne ñu ngi jël yeneen i góor naan sama booy la, dama koy entraîner, dama koy lii, bugguma loolu, soppuma ko. Ay góor yoo xam ne ñi ngi dajale, am na fenn ko fi mës a woote témoigner, mu ne dafa am koo xam ne day dajale ay booy ne école de football la yor, te xale yëpp lay jàpp di leen violer, woote na fi témoigner ko fi.
Waaw, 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 waaw.
Donc am na yoo xam ne daal nañ ciy gën di farlu, parce que ñiy dajale xale yi bëgg suñuy doom di leen uuf, am na luñ ci sabablu. Encore une fois, encore une fois, yéen yaay ci kër yi, ma leen di wax ne il faut ngeen xam ne suñuy doom yu góor yi, góor ni ñoom ñu ngi leen di violer. Il faut loolu ñu koy def ci bopp yaay, ñu koy xam di sóoraale suñuy doom yu góor yi, ay góor yu ne léng ci kër yi ñu ngi leen di violer, di leen sóor loolu. Ngeen di sóor surtout ne yéen violeurs yi, bàyyi leen suñuy doom yi, sonal ngeen ñu. Suñuy doom yi juruñu ko pour ngeen leen di violer. Dañ leen jur am ci ñoom yaakaar, def ci ñoom dara pour bu ñu màggee ñu jariñ seen bopp, jariñ seenu njaboot.
Mais
Juruñu ñoo xam ne da nga leen di violer bas âge ñu détourné. Bu dee jigéen ki am na benn étude bu wax yaay nga may ma ne ñoo def étude ne 71 ou 75% ñi jaay seen bopp jigéen ñi dañ leen violer, moo tax ñu dévier.
Te pourcentage bu ko ëpp ci góor jigéen ñi, boo ko jàppee dinañ ne dañ leen violé moo tax ñu doon ko.
Noonu lay demee, noonu lay demee.
Bàyyi leen suñuy doom, juraluñ leen ko.
Mantu Mantu, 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 baal ma Adja. Mantu, xoolal kii ñaata yoon la ko def xale bu jigéen bi, xale bu góor bi ñaata yoon la ko def ba andi feebar bii. Doonul benn yoon, doonul ñaar yoon, doonul ñetti yoon, doonul ñeenti yoon. Di la tëddee ba di la ginnaawee, di la ginnaawee, di la ginnaawee, di la ginnaawee, ba mujj ngay nga bàyyeeku. Lii génn ci yow mënatoo koo téye. Mujj ngay xeeñ. Wallahi def ko ko benn yoon, def ko ko at. Waaw.
Xam nga mantu mi ngi naan yaay maa ngi koy poussé ci viol, mais viol c'est un fait récurrent, mooy mi nga xam ni moo am soit viol ci côté ku jigéen, ku côté ku góor, mais li koy indi mooy négligence su parents yi, bàyyi sa doom laisser aller. Moo tax foofu lay dikkee pour interpeller waajur yi, mooy li nga wax léegi ñu ëpp ci taxawaay. Xam nga bu njëkk bàyyi sa doom ku ne di ko uuf, fu ne mu dem fa, fu ne mu fanaan fa, fu ne fa yenn fa, amul woon. Ba pare sujet tabou yi nañ ko wàññi. Am na loo xam ne bu ca doom tollee dañuy waxtaan ak ñoom, parce que xale yi dañu am accès ci réseaux sociaux yi. Parce que xale bu ne am nga téléphone, lu ne nga ciy gis, te du liñ ci gis lépp dañ ko war a pratiquer. Am na ñoo xam ni par curiosité wala ñuy dégg ni diw def na lii wala diw am na lii, ci lii la ko amee, naa dem essayer lii pour am lii. Loolu lépp dafa nekk loo xam ni dafay incomber parents yi ñu interpeller seen njaboot yi, di waxtaan ak ñoom, di leen yee, parce que am na koo xam ne dafa réer parce que dafa xamul. Su xamoon xëy na du ko dal.
C'est vrai.
Am na koo xam ni am na erreur ci dundam parce que xamul woon, mais bi mu yeewoo dootu ko dalati. Mais am na loo xam ne suñ ko teelee waxtaanee, jël suñu ay disposition, dina am lu bari lu wàññeeku, ñu tal suñu njaboot yi, toppatoo leen.
Waykat ba dani, waykat ba dani maam Sidi, sa tàngal bi nga yor koo koy koo koy may.
Soo koy may.
Ma ni maam Sidi, na nga am ful la sa tàngal bi nga yor, bu ko may góor de,
May ko jigéen.
bu la ko góor maccal, bu ko góor may ko jigéen ñi de.
Day na waar daal mu ngoog. Di leen jaajëfal, wax leen ni it vraiment dafa nekk loo xam ni yaay lañ doon profité ci moom ngir mu mën cee yee yeneen yaay ni moom, ñu indi ko ci télévision bi ngir yaay it mën a waxtaan ak parents yi. Gis nga bi ñu fi andee góor googu doon jigéen doon violé, gis na ni it.